Sénégal Karim, ñoom Fama Sila, Fama Sila, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Vito, Vito, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Ak Guédel Sall, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di leen kontaane bu baax a baax ci seen taaxeerlu. Kumba Jaxate, Kumba Jaxate, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare itam, di la kontaane. Seyni Ndeye Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Alors jërëjëf. Alors Daouda, la tournée politique du premier ministre, ban jàngat nga ci am ci tournée bi en général?
Oui, ñu dellu ci politique. Mën nañu wax ne le lion est de retour. Ousmane Sonko ca terrain na woon fa woon la. Xam nga mbir moo xam ne nag danga koo tàmbali woon, war koo jeexal. Et fi ñu toll nii nag, fa mu ko naree jeexal, foofoo nar a gën a doy waar. Parce que Ousmane Sonko, kenn ku ne nan la ko xamee woon. Mooy jaay les Sénégalais benn discours ba ñu gëm ko. Kooku nag da cee bokkaatoon ay jamono ñu ne la ay waxam ca réseaux sociaux yi rek la yam. Ginnaaw gi nag la doon nekk contact ak li nga xam ne moo di askan wi. Et ku mel ni Macky Sall, loolee la nangul woon. Ñàkk koo nangu nag da cee bokkoon nemmeeku tuuram googu ñu andiroon ko li nga xam ne moo di ay jafe-jafe. Waaye wii ca loolee nga xam ne jàkkaarloo nag li nga xam ne moo di nguur gi fi nekkoon. Fal na ku mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekk li nga xam ne moo di président. Maintenant dañoo toll ci benn contexte boo xam ne ki mu fal kooku dafa jóg pour politique. Jóg politique bi nag da cee bokk mooy moom taxawaayam da cee, maanaam taxawaayam da cee bokk ne dafay jéem a jël li Pastef yor. Oui, Ousmane nag foog mu jéem ko sécuriser. Sécuriser bi da cee bokk mooy dañuy dem dans peu de temps. Dans les normes. C'est ay élection locale. Élection locale loolu day définir ji li nga xam ne moo di élection présidentielle yi. Ñaaram mooy ku mel ni Ousmane, wutal nañ ko calendrier bu xat, boo xam ne day tax du mën a def ji li nga xam ne moo di politique. Boo xoolee Ousmane moo ngi jàppoon ban jour? Moo ngi jàppoon diggante le 15 ak li nga xam ne moo di le 16. Pour xam ne Ousmane Sonko mënoo koo barricade. Pour xam Ousmane Sonko mënoo koo dóor li nga xam ne moo di grenade lacrymogène. Waaye da ngay jël jour Ousmane yooyu ne ko demal ma fu mel ni Demal ma ci Addis Abeba.
Addis Abeba.
Loolu da cee bokk mbir moo xam ne day tax Ousmane bàyyi ay bisam. Léegi aussi moom it xam ne li ni mel nii kat, am na benn ndëgg sax buñ ko cee dugal. Dafay wàcce ay bisam. Mooy diggante le 6, le 7 bi ak li nga xam ne moo di le 8 bi. Fu muy dem ci li nga xam ne moo di ngin gi neew. Étape bu am solo.
Lu tax?
Étape boobu da cee bokk mooy fu ñu war a xëccoo la. Ngin gi neew dafa am ko fa ne, ku ñu naan Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour nekk président conseil départemental ngin gi neew. Pape Malick Ndour nag war a def ñett ci ay choix. Ñaar sax. Benn mooy ëllëg est-ce que day ànd ak Macky Sall continuer? Waaye est-ce que ëllëg est-ce que day ñëw ci coalition li nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Bon, yaa ngi xalaat loolu.
Loolu yëpp mën na ne. Après dañuy ñëwaat si, bon, dañ leen ñëw si beneen côté tukki bi. Mais Ousmane Sonko, lu muy def, day dem ci ngin gi neew. Foofu nag dafay am ñaari sens. Mooy ku mel ni Diomaye dafay def ci tournée économique. Mais tournée économique bi, njeexital bi da ngay jaay ne liggéey naa nangam pour ëllëg sénégalais yi votel la. Bu nekkee Ousmane Sonko aussi dafay defe ji li nga xam ne moo di tournée. Mais moom bosam kenn du ko déguisé. Tournée politique la. Mais tournée politique bu Ousmane moom ngay gën a sentir que tournée économique. Parce que Ousmane Sonko, bu demaatee tournée boo tey, lan nga ci natt? Man damaa jàpp ne vraie tournée économique bi, Ousmane moomee moo koy sax nekk di def. Benn bi gis naa mu jox kaddu ñi nga xam ne ñoo fa ne, ñu wax jafe-jafe seeni jàng. Jox leen kaddu ñu wax seeni jafe-jafe ci li nga xam ne moo di seen wàllum dundin, rawatina li nga xam ne moo di wàllum ndox. Waaye aussi wax leen fan la nguur gi toll. Wax leen ni wii bi ñu ñëwee jëlee nañ fii réew mi. Am nañ fii, fii andi nañ ko fi. Waaye beneen bi wax ne ñoo ngi si continuer wu li nga xam ne moo di jub, jubal, jubbanti. Boo xoolee ci Ousmane Sonko, fa mu dem am na fa discours bu am solo bu mu fa yëkkati. Mooy ngin gi neew, boo ko bëggee gagné, Ba mu jeex tak. Foofu mënoo faa dugg te waxoo reddition des comptes. Pourquoi reddition des comptes? Parce que ka fa nekk président conseil départemental, di Pape Malick Ndour, fi ñu toll ni jàppal ne mandat dépôt daa war a tegu ci kawam. Waaye caq bi la takk li nga xam ne moo di bracelet bi. Léegi oui, boo fa demee, foog nga wax leen ne ki ngeen amoon comme président conseil départemental, tey kooku dañ koy tudd ci wàllu mbirum Prodac. Nga nattee Prodac boobu gox ba mu ne. Ne leen kat bu exemple bu amoon fii, jàppal ne xaaju ngin gi neew ndaw ñu fa nekk yëpp mën nañoo liggéey. Loolu aussi boo leen ko jaayee, nga wax la ne pourtant, malgré nañu yore woon réew ma baaxul, waaye taxul ne tey teg na ay actes yi nga xam ne tey maa ngi ci mbirum reddition des comptes bi. Gars yi dañ naan waaw. Ah, ñii kat ñu jaraandal leen. Beneen bi leneen nga ciy natt. Encore une fois, ni ma koy waxee ne lu mel ni Bassirou Diomaye def na 2 fan wala 3 fan ca zone yooyu. Pourtant moo ngi def mbir yu am solo feeñu. Waaye bennum génnum Ousmane Sonko dafa tax ne ñëpp moom la ñu coowee. Fi ñu toll nii, lan moo nekkoon l'actualité bi? Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, mbirum li ñuy wax ci mbirum Pape Cheikh Diallo beeg yeneen mel moo ko bëggoon nëbb. Oui, bon, parce que info la boo xam ne da lundi lañ ca naroon jot. Info yi si wàcc, lundi lañ ca waroon jot. Mais li waroon nekk l'actualité fi ñu toll nii, pourtant l'actualité la mooy tournée wu Ousmane. Nemmeeku tuuru Ousmane da cee bokk ne boo ci amee info boo xam ne mën nga koo nëbbit, gars yi dañ koy teel a génne. Foog ñu xam lool. Maintenant oui, Ousmane moo ngi ci nemmeeku tuuram. Maintenant les patriotes nañu def ñaar. Foog ñu Ousmane a ngi def nemmeeku bu am solo. Nemmeekoo moo ngi nëbb tournée économique gu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Oui, ànd nañ yenn actualité yoo xam ne ànd nañ ko. L'actualité boobu da cee bokkat bu ñëwee foog mun jéem a nëbb nemmeeku tuuru Ousmane. Moo tax ñi nga xam ne ñoo yor li nga xam ne moo di armée numérique gu Pastef, bu ñu topp mbirum Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé ak ñeneen ñi ñu ciy tudd, ba fàtte seen leader dafa nekk ci li nga xam ne moo di nemmeeku tour. Parce que nag foog nga xam leen, lundi dafa war a nekk loo xam ne Ousmane moo war a nekk une bi. Week-end bi dafa waroon nekk week-end boo xam ne Ousmane da ko war a noosee ba mu jeex. Mais nag bon, comme Bassirou du peser poids. Oui, ni ma koy waxee ne l'actualité bi, tey samedi bi da nga waroon cof tuuti, bàyyil ba lundi jox leneen di gars yi xam li xew. Noonu la waroon demee. Mais boo xoolee, da cee amaat leen loo xam ne mën nga koy natt ne pour jéem a nëbb li nga xam ne moo di parfois nemmeeku bi. Léegi nag patriote yi nañu comprendre mooy bu ñu nekk ci mbirum Pape Cheikh Djibi ba fàtte leader ba moo ngi ca nemmeekoom, parce que nag depuis le matin moo ngi ko téewoon ci tempo bu baax. Léegi nag comme Sénégal dafa ñeme topp kaa, dafa ñeme topp li nga xam ne moo di yéeni fee, dañ ci nekk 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 ba fàtte seen leader moo ngi def mbir yu am solo. Foofu nag loo fay nattee moo ti Ousmane solotina chemise ba, solotina casquette ba. Moytul ma bu def couleur bu bleu. Bu ko tàmbalee ma ne leen am ngeen problème. Beneen bi mooy tàmbali naa drainer li nga xam ne moo di foule bi. Mu nekkaat mbir yu am solo ci politique. Dama koy gis saa si moom lu ñuy respecté. Maa ngi koy dégg sànq ki nga xam ne moo di Pape Alé Niang di ko wax. Moo di benn. Dem na. Waaye neewul waa RTS dañ ko bëggoon jàppale. Waaye pour mu noppal leen, woyofal leen ko. Moo di mbir mi mbirum politique la. Mbirum Pastef la. Bu ma kenn couvrir. C'est-à-dire moom Ousmane yaakaaru si.
Da koy dafa dissocier li état moom ak moom li mu moom. Mooy li saxaaba di Omar li mu doon def, bu liggéeyalee état ba pare, bu liggéeyal boppam, sondeel boppam lay taal.
Oui, loolu nag Ousmane la. Mais Ousmane, saa su ne mu won ñu boppam. Ousmane demul ca palais ba pour accueillir ay nit pour waxtaanee wàllum politique. Ousmane Sonko faduwul ñëw utiliser li nga xam ne moo di appareil wu état pour mën cee politique. Tey buñ la waxaatee ne la moo ngi dem, waaye RTS bëgg ko topp, mu leen bu leen ma topp. C'est-à-dire ñoom sax bëgg na leen woyofal liggéey ba. Kooku da ngay xam ne kooku jugul pour nguur. Ñaareel, maa ngi nuy Serif Ousseynou moo koy wax. Mooy cortège am ña mu ànd ak na mu toll yépp. Dane waa primature toog leen, bu kenn ànd ak man. Lii la politicien moo génn sur le terrain. Du mbirum primature. Beneen da cee bokk mooy ba ñuy romb ci APS ba. Mooy ñoom ñëpp a fay. Oto yëpp a fay. C'est-à-dire kon nattee ko ne jëmm la joo xam ne non mën na xaajale Et da ngay door a comprendre. Moom li mu wax tey mooy nguur tiitalu ma. Nguur jaaxalu ma. C'est-à-dire mooy Ousmane mooy nit koo xam ne ku constant la ci politique. Et nag ma wax la leen, Abdou Khadre. Bu rombee gin gi neew tey jeex na. Tey ak suba la fay dem. Mooy jàppal ne politique ba c'est fini. Foog nit yi xam leen. Mën nga am décret dem politique ji. Mën nga dem am décret dem politique ji. Mën nga dem tabax, mën nga inaugurer. Ousmane mën na laa may loolu yépp. Waaye Ousmane am na benn stratégie ci politique, mooy bilan bi par force yéen ñaar a koy bokk. Ñaareel mooy sa différence ak yow ak Ousmane da cee bokk, mooy bu jàkkaarloog askan wi da leen di wax dëgg.
Ah oui.
Mooy ñemee yëkkati kàddu tey jàkkaarloog les étudiants. Da ciy bokkaat ci politique. Ousmane a ngi defi ji tournée, xaw ma ndax yaa ngi may dégg.
Maa ngi dégg.
Ousmane a ngi defi ji tournée. Mais université nu mu mën a tàkkee na tàkk. Da cee bokk ñaar. Mooy benn wii Ousmane Sonko moo joxe woon kàddoom université. Kàddu googu teewuñu ko. Ñaar da cee bokk mooy au moment où les étudiants ñoo ngi xeex, Ousmane Sonko moo ngi dem di politique ji. Oui. Doo ko mën objectif fu gars yi da ciy bokk parfois. Parfois nga dégg ñu ne tëj nañ li nga xam ne moo di foofu. Foog étudiants yi jéem a révolté wu. Maintenant bu étudiants yi révolté woo, saa su ne dañuy nekk benn ci benn mbir. Pour wax la ne tournée économique, maanaam tournée politique Ousmane bi, bëri na ay mbir yoo xam ne teg nañ ko mu nekk ay ndëgg sërëx yoo xam ne pour mu bañ a réussir da cee am. Da cee bokk suba. Les politiciens, opposition bi taxaw ne. Opposition bi taxaw ne oui, Ousmane a ngi politique ji, benn élection présidentielle jotul. Ñaar ñu ne la Ousmane a ngi politique ji te étudiants yi ñoo ngi am ay jafe-jafe. Da cee bokkaat ci politique bi mooy ñu ne étudiants yi lekkuñu, naanuñu, ñoo ngi xëy di dund parce que ñoom ñoo faloon étudiants yi, tey bàyyi na fi étudiants yi. Ousmane Sonko moo ngi noonu ca fi nga xam ne mooy ca ngin gi neew di politique ji. Kon kii moom ak ñeewayam. Mais nga gis ko ne en tant que kenn koo xam ne leader la, mu am fitum jàkkaarloog ñoom. Ne leen wuyu ma, réew la bu ñuy defar. Réew na bu ñu koy def dafa am ay réformes. Oui, ay rappel amoon na fi. Waaye jàppale ne lañ ca jublu moo di mbir mi jaar yoon ba yi nga xam ne moo doon am ci université ba ñu amati. Loolu foog nga am courage. Tey nattaat naa Ousmane si ëpp leader boo xam ne ñeme naa wax askan wi dëgg. Le politicien du mës a nangu, politicien bi du mës a nangu ñu yàq ay mbiram.
Ah oui.
Maanaam Ousmane ñeme naa dem ca ngin gi neew, jël micro jox leen, ne leen wax leen ma li ngeen ma bëgg a wax. Moo tax mu ne la man nekkuma ci politicien boo xam ne day làqu. Bu ko neexoon, balaa muy ñëw ci ngin gi neew, lu ko neex rek lay dégg. Kooku aussi ñeme jàkkaarloo askan wi, waxante ñoom dëgg. Na mu ko defee woon fa nga xam ne mooy ca mbirum gerte ba. Tey noonu la ko defaat ak les étudiants.
Ci wàllu politique koy.
Mooy étudiants yi taxaw nañ fa. Am loo xam ne moo leen di metti. Waaye bu ko neexoon def politique, def yëfi politicien. Yónni naa kee ñoo ngi jàpp de, non non. Da leen wax ne dañoo nekk ci mbirum jub, jubal, jubbanti. Dañoo nekk ci wàllum réforme. Am na yeneen yoo xam ne daa na fi am, mënatu fee xew. Loolu nag lenn nga cee natt. Mooy leader la boo xam ne ci politique am na courage ak ay idéem. Leader la boo xam ne ci politique ñeme naa jàkkaarloo askan wi, askan wi wax ko. Waaye nekk na leader boo xam ne am na fitum fekk ji askan wi. Kon xam na ne bu defoon lu bon, du fa dem. Waaye xam nañ ñan ñoo ko war a fal. Te démarche bii rek la ñuy demander ci Ousmane. Te les Sénégalais lii lañ doon demander, mooy kan moo constant. Kan moo ñemee lu muy metti metti nga jàkkaarloo askan wi wax leen dëgg. Kan moo ñemee mooy lu pression ba bëri bëri luñ la jóg pour diaboliser nga jàkkaarloo Sénégalais wax leen dëgg. Te jàpp naa ne tey marqué waat na li nga xam ne moo di ay étape, c'est-à-dire kon suba ku jéem a nëbb nemmeeku boo tuuru Ousmane bii du jàll. Parce que nag kaam wax la. Macky Sall moom grenade lacrymogène la doon jël pour nemmeeku tuur ba bañ a jàll. Waaye si réew mii dinañ ko jéem a wutal yeneen ay date pour nemmeeku tuur ba bañ a jàll. Si réew mii dinañ jéem a def le tout ba yenn ci étudiants jéem a frustré pour nemmeeku tuur ba bañ a jàll. Si réew mi dina am ay info yoo xam ne sax lundi la waroon génn, dinañ ko teel a génne pour jéem a nëbb li nga xam ne moo di nemmeeku tuur bi. Mais nag foofu laay wax lay patriote ñu xam ne armée numérique bi, oui, l'actualité la, yoon dina def li nga xam ne moo di liggéeyam. Nañ focus si li nga xam ne mooy seen leader pour nemmeeku tuuram bi ñi ngi koy jéem a nëbbee mu bañ a am.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal, jërëjëf Aminata Thiandoum, sonn nañ lool waaye jërëjëf ci bàyyi xel bi. Alors Daouda.